Sortie ne problème bi jarul muy sori, parce que coach amoon chic am na droit maye Lion jëkkëram, vu que jëkkëram togolais la. Ma ne xale bu jigéen bi waral cool yi mooy Rox imbécile. C'est une fille boo xam ne jarul dara, elle ne vaut rien du tout. Saaga la nekk ci réseaux sociaux yi, xawi sutura jàmbur yi, tas sëyu nit ñi. Te Pikine bu mu dëkk sax amu fa pàkk. Man lii mooy sama wax, vaar yaa ngi fi. Pikine bu mu dëkk, Rox sax amu fa pàkk. Ma coupé sama live. Le lendemain, gars yi yónnee ma ay capture, ay vidéo, mu taf samay doom, saaga samay doom, saaga ma, saaga sama yaay, dem dem. Maanaam elle a dafa dem man d'une manière, man sax dama choqué. Dama ne attends, amoo pàkk Pikine, munoon nga ma tontu am naa pàkk Pikine, sama pàkk mi ngi nii, sama lii mi ngi nii, mu resté dans le cadre si critique bi ma la def. Mais samay doom la dem jëli, ni samay doom amuñu papa, man dañ ma takk, kenn kenn kenn, dama am doom, kenn takku ma, sosal ma, fenal ma, dem ba ni ne sama yaay dañ koy génnee location. Dama choqué. Dem ba ni sama yaay dañ koy génne location parce que fayul. Te Sénégalais yi yëpp gis ni à chaque fois damay def live di wane sama kër, naan leen sama kër yaay mi ngi nii Ouest Foire, sama kër yaay mi ngi nii Ngor Almadies. Chaque jour damay live, sama centre commercial mi ngi nii. Sénégalais yëpp leer na Nabou Dash lu ñu ko waxal garaawul, mais amul kër moom. Loolu c'est la première fois ñu dégg ko. Et puis li ma gën a métti mooy cet imbécile jël samay doom pour lan? Rox mooy kan ba war a jël doomu jàmm di ko taf si internet bi, te mu am ñaari doom yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn bokkul ci seen morom baay, ñaari doom te kenn kenn takku ko. Na génnee vidéo fu ñu ko takk. Man Sénégalais yëpp gis nañ samay mariage, c'est que ñoo ma compté juróomi jëkkër. Ku nekk gis nañ Nabou Dash sëy na ak Mbay, sëy na ak Fall, sëy na ak Bergane. Ñëpp seede nañ ni Nabou Dash ay sëyam mi ngi ci réseaux sociaux yi. Sama ngénte récemment, papa xale bi, yow yaa ngi foon Californie. Sénégalais ku tapp YouTube Maria baptême mu Ahmadou di nga ko fa gis. Mais doomiram bu toj cottu ndayam bi tekkiwul dara. Yow nga rey sa ndey, nga rey sa baay, nga delluwaat dem tëjlu sa sœur. Yow yaay wax si man ban droit? Yow soo xoolee sa ndey li mu jur, nga xool man sama ndey li mu jur, gisoo différence bi? À 50 ans de ta vie, 14 ans en Allemagne, lan nga def? Tojoo sa sadam ndey def dara, 14 sa ndey def dara. Boobu ba tey maa ngi garder sama sang-froid, noppi sama noppi, cool sama cool, parce que yow taxoo ma woon may jóg ci réseaux sociaux yi. Mais comme tu es une pute, tu es une imbécile, lii nga xam ci lii lañ lay fekk. Rox, yow yaa war a am gàcce. Yow bu rus di am, yow yaa war a rus. Yow yaa man maa ngi ci réseaux sociaux yi depuis Facebook. Samay abonné xam nañ ma depuis Facebook, ñëpp xamee ma ci entrepreneuriat. Yow yaa ubbi sa tuun gi ne Nabou Dash amoon na boutique ci kër góor gi. Yow yaa ubbi sa tuun gi ne Nabou Dash amoon na restaurant. Yow yaa ubbi sa tuun gi ne Nabou Dash amoon na boutique. Yaa ubbi sa tuun gi ne Nabou Dash amoon na salon de coiffure. Yaa ubbi sa tuun gi ne Nabou Dash amoon na day jaay ay légumes. Yow lan nga nday jaay Sénégal? Lan nga fa mës a def? Yow lan nga influencer ci jeunesse bi? Lan nga wax? Lan ngay conseil jigéen? Man au moins jigéen bu am naqar ci sa sëy, dinaa génn ma kaasal la. Jigéen bu ñu violé, dinaa génn ma kaasal la. Xale bu ñu violé, dinaa génn ma kaasal la. Barki dee moo Njaay laa xeex ak imaam yi pour affaire taalibe yi. Yow lan nga nday def Sénégal? Lan nga katt sa nday def Sénégal lu dul toroxal sa ndey? Xoolal sa ndey, tegal ma photo ndeyam bi sa ginnaaw. Xoolal sa ndey, xoolal sa ndey, nga dem xool sama ndey. Sama ndey du sa moroomu ndey. Ku katt sa ndey nga, Rox. Te gis nga nag, man sama xeex ak yow yamul fii de. Ambassade Allemagne laa bind lettre. Yow say doom dootoo leen gisati. Bu ma la ko waxee nga gëm ko. Ñi ngay xeexal nii ñu lay bàyyi, say doom jël say matuwaay, dootoo leen gisati. Yow dinaa bind ambassade, dootoo gisati say doom, sa ñaari bataar yooyu. Yow yaay doomi raam, yow yaay doomi raam. Ñëpp jël avion, man de avion laa yéeg, sama passeport a ngi nii, avion laa yéeg. Musoo katt sa ndey jël avion. Yow Maroc nga jaar ci yoonu suuf bi, ñu violé sa ndey ci géej gi ba nga egg Allemagne, kattoo sa ndey, ut loo yore dem investir Sénégal, ngay katt sa ndey di saa gor ñi fii. Koo fi saag mu toj sa cottu ndey fii ba suba. Yow yaay kan, Rox? Ana sa beauté? Yow du taat, yow du weeñ, yow du intelligence, illettré, jàngoo, amoo bac, amoo seefu, amoo saram ndayam dul sa tungu rek. Yow nga dàq saaga kenn fii, ñu la gën a vulgaire ñoo fi nekk. Yow yaa ruslu. Képp kuy mbokk Rox tey da ngay rus. Seen doom lii la, lii seen ndey jur. Xool leen li seen ndey jur lii: toroxal sa yaay, toroxal sa baay, toroxal say sœur. Yow lii mooy sa métier. Avec ça nga bëgg sa famille soutenir la. Ban famille? Kan mooy bëgg am doom bu mel ni yow sa biir kër? Kan? Ban góoru sénégalais moo lay takk? Man au moins maa ngi sëy, man maa ngi sëy, mais yow kan moo lay takk? Kan pour nga saaga yaayam, pour nga weer papaam? Kan moo lay takk? Kan moo lay takk? 50 ans nga am, yaa ma mag, sama moromu yaay nga. J'ai 31 ans, sama yaay 50 ans am. Yéen ñaar ay morom ngeen. Kattoo sa ndey jël kurus di ñaan, ngay wër di yàq. Koy yàq, koy yàq, kan nga mën a yàq?
Yow sa ndey dee na, yóbbu woo ko Màkka. Yow du 4-4, yow yóbbu woo sa ndey Màkka, yow du 4-4, yow du kër, yow amoo loo katt sa ndey def ci sa àdduna. Lan nga def, Rox? Lan nga def? C'est la première fois et la dernière fois yow Rox ngay dugg ci man. Te nee naa la man sama xeex du fii de. Ambassade laay dem, dañuy récupérer sa doom yi jox ko keneen, parce que yow tu ne mérites pas d'être mère. Les Sénégalais sont là, waaw, pourquoi tant de méchanceté? Mais c'est ce qu'elle a servi. Rox a amené la haine sur TikTok. Elle a tas na ay kër, tas na ay famille, xas na ay gor. Yow Betty moo gën sa ndey, Betty moo gën sa ndey, moo gën sa baay, moo gën sa tuunu ndey. Yow Betty dafa toog ñu takk ko, kilifa moo ko takk, Aziz Ndiaye, ñëpp xam nañ ko. Yow kan moo lay takk? Yow à part vagabond yi, tuxkatu yamba yi, kan moo lay takk? Kan, ban góor moo lay takk yow? Kan moo lay takk, Rox? Kan? 50 ans, kan moo lay takk? Pour lan? Fan ngay amee doom? Ménopause, nga katt sa ndey, ñaaw nga, moche nga, vulgaire nga, soxor nga, am ban joie de vivre nga am? Yow ku la xool du gis joie de vivre, da ngay def semblant. T'es pas heureuse et tu vas putain, tu vas quitter sur les réseaux. Da ngay katt sa ndey génn réseau yi. Ñun duñ la may dara. Yow duma la may dara ci réseaux sociaux yi. Yow la sa ndey, yow la sa ndey nekk ci location. Seen kër Pikine, yor naa vidéo bi. Kër gu yeggul ndayam, kër goo xam ne ndoxu foos bi, seen waa kër ndoxu foos bi lañuy lañ si la ñuy ŋàcc pour togg ceeb, si la ñuy ñulugee. Nga katt sa ndey di yab nit ñi. Koo fi saaga, koo fi saaga ñu teppi sa la fa ndey. Fils de pute, illettré, zéro diplôme, vieille femme aigrie, non fesses, non sein, nga moche, nga soxor, nga bon, nga iñaan. Say bataar, sa ñaari bataar yooyu dootoo leen gisati. Yow jëlal vidéo bi nga capture ko. Yow doomeraam abuus, jëlal tuuti ma naan lu sedd. Please, please, we gonna fuck this town, bitch.
Obviously.
Motherfucker, bitch.
Nabu, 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 moo yooyu boo ko waxee TikTok daf ñu andi problème. Jàpp rek ngir Yàlla ak yonent bi.
Okay, sorry.
Yaay dimbali ñu rek, moo yooyu TikTok da koy bañ. Gars yi, tapote leen live bi s'il vous plaît. Bàyyil ma def grand écran comme ça ngeen mën a tapoter sama côté. Ok, ñu ngi may wax ne Jessica dafa nekkoon appel ak xaw ma kenn xamul. Jessica, xam nga def demande am. Ok.
Dafa nekkoon appel, mi ngi si demande.
Gars yi, fii ngeen di tapoter si écran bi, ngeen di tapoter, ngeen sécuriser live bi. Jessica dafa nekkoon appel, daa am audio yu mu di jël. Ok.
C'est une psychopathe, dañ ko war a
Sister Fa, xaaral na bu Sister Fa, gis naa sa demande. Instant bi ñu soxla mooy ñi am problème ak Rox. Yéen après dinaa leen jël, s'il vous plaît. Keneen ku def demande jëlaguñu la ba ñi nga xamante ni ñooy victime Rox yi ñoo mën a wax lu leen Rox def. Dior Dieye ak Jessica Modeste ak Naaru. Bu nu paree si loolu, yéen ñi bëgg commentaire après dinañ leen yëgal. Kon yéen, s'il vous plaît, toog leen ngeen féete tapotage bi na yëg, live bi na yëg. On est 8000, bu ngeen tapoter rek day continuer mu yëg, s'il vous plaît. Ok, donc yéen waaw, reste leen kii bi, modérateur yée ngi fi, ku dof dof lu ñu bule sa ndey nga dem yomal xiyam. Ok, léegi ñu jox parole bi Jessica. Jessica, ñu ngi lay nuyu. Rox yàgg na toog di la saaga, di la xas, di dem sax ba di la jiin te nga njaaloo, di la tuddee Ouzin Keita, ay jigéen nekk si ginnaawam di kontaan. Tey ñu gis njàkkare dal ko, musiba dal ko, ay nit jóg naan dañ koy défendre. Te yaakaar naa ni amul ñaari Sénégal, benn Sénégal la am. Ba Rox toog di naan Jessica dafa am jëkkër am far, fii la leen fekk. Ba Rox di toog naan Jessica Ouzin Keita la, fii la leen fekk. Ba Rox di toog di fay juge le désert xaalis mu taf ay doomu Jessica di ko saaga du matin au soir, fii la leen fekk. Te boobu newu leen force à Jessica wala courage. Mais tey Rox nekk si tiis ak njàqare ak naqar, ngeen di naan da ngeen di solidaire. Bu dee ñaari Sénégal moo am, bëgg nañ ko xam. Donc parole bi nañ ko jox Jessica, ñu mit suñu micro, s'il vous plaît.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kali, nuyu naa la, nuyu naa la Awoush, Nabou ak King, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ak waa live bi. Waaw, léegi loolu dafa am lu ko jiitu. Kali, ñun ñaar dañoo xamante par TikTok, dañoo xamante par TikTok ak benn groupe bi nga xamante ne benn gel bu nekkoon Paris ak keneen ku nekkoon Italie.